Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Tool noonu nag Sëriñ Tuuba mënu caa ñàkk a addu, wane ca taxawaayam waaye ak jëfam. Taxawaay bu rëy rëy la amoon ci tax joo xam ne ngir leeral ko dañuy doyloo rek indi mbindam, ak mbindam la ñuy indi, danañ ci déggee moom fu mu tegoon tawxiid. Bokk na ci la wax nee na wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Kon dëggal na li Ibnu Qayyim ñoom ñoo ñu waxoon ne xam-xam yépp tawxiid ci gën. Lu gën lu ne nag kon moom lañu war a jox, moom lañu war a ëpp jox yitte ju ëpp. Li tax mu gën mooy bu jagee leneen lu dul moom mën naa jag, waaye bu jagut leneen mënta jag. Bu tawxiid jagut ci nit, leneen lu mu yëngu lu ne ay coonaay bari waaye du jariñu. Ndax asaas fondement bu baaxut, tabax ba nga teg ca kaw lu mu rafet rafet ci màbbu la jëm. Kon tawxiid a gën ci xam-xam yi. Waxaat na feneen ne wa baadu fa tawxiidu rasul maali wa ruuxu diinillahi zil jalaal. Nee na tawxiid mooy capital. Nee na tawxiid mooy capital, mooy capital ci alal. Commerce, kuy def commerce xam na ne bu capital amut mbaa bu manqué dara du jag. Foofu mooy buntu perte. Diine ji it bu doon jëmmu rooga mooy tawxiid. Am na feneen foo xam dafa waxoon ne diggante tawxiid ak islaam ak tasawuf, mu ne taw jëmm la, diine ji jëmm la, waaye tawxiid mooy ruu gi, islaam mooy yaram wi, tasawuf mooy yére yi ko yi mu ëmb. Ruu jëmm ju ruu nekku ci moom am néew lay doon, kenn du ko tudd tudd nit, kenn du wéer ab àtte jëme ci moom. Mooy kon kuy wane ne yaa ngi dund lislaam te amoo tawxiid. Waaye safaan bi daa mënta am moom, mooy lislaam bu fi nekkee te tawxiid néew fi, mooy jëmm ju amul ruu. Waaye ruu gu amul jëmm loolu mënta nekk. Ruu moom du nekk ci ndanu fay fay ginnaaw. Waaye bu amee jëmm amul ruu tem daf yaramu neen it, kenn du ko seen nit yi. Kon mooy kuy dund ñaar yooyu te tasawuf bi koy rafetal di sellal jëf yi newut ci moom. Loolu misaal mu leer mu neex a xam la fi sëriñ bi doon jàngale. Waxoon na feneen ne lakinnama tawxiidu xayru duxri, xayru duxri li shaxsi fi lqabri wa yawma nashr. Lépp lu nit denc ngir yaakaar mu jariñ la bu ëllëgee, denc tawxiid ci gën. Ndax xadis boobee, waaw, ginnaaw boo ñëwoon ni suuf diiseew nga tol lu tol noonu ci ñaawteef, boo bokkaale wut Yàlla dara ñu mën laa Yàlla gàttandoo la jéggal la lépp. Mooy kon looy denc lu ne denc tawxiid ci gën. Lakinnama tawxiidu xayru duxri li shaxsi fi lqabri wa yawma alxashri wa yawma nashri. Lu tax mu ne li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Mooy xam-xam boo xam ne doy na walis lépp te beneen xam-xam mënta dem te yóbbaalewu tawxiid. Kon moom leeral na ne tawxiid moo jiitu ci xam-xam yi, moom lañu war a jiitali. Waxoon na feneen ne waxoon na ne moo tax ci tawxiid lay woote, ad'u ila al ilahi bit tawxiid wa ma raaytu anhu min maxiidi. Nee na maa ngi woote jëme ci Yàlla de, waaye tawxiid dong lay woo nit ñi. Gisuma lenn lu war a tax ñu mën a jàng bàyyi ci tawxiid jëm ci leneen, du ko def. Nee na tawxiid daal tabax woote bi, woote tawxiid la, ku ci nekk te wéetaloo Yàlla wuy si woote bi, bu sa jëmmu dikkee it dikko. Te mbokk yi nag loolu lu bari la, mbir yu bari di nit dana fa teew te teewu fa. Waaw, waxoon na feneen ne lam yanhu qalbiya gayru tawxiidil malik wa niyatul xayri wa faaraqtul muluk. Sama xol bii lu dul wéetal Yàlla nekku ci.
Ak xanaa yéene lu baax, yéene ñëpp lu baax. Nee na man nag tàggaloo na ma ak buur yi àdduna yi. Am naa buur boo xam ne doy na ma te doy la na ko. Faaraqtul muluk. Waxoon na it ne billahi amantu wa wajhi uslimu abdan lahu wa linnabi axdimu. Yàlla rek rek laa gëm. Xam nañ ci ilmul balaaxa taqdim bokk na ci ay jubloom taxsiis. Billahi amantu, Yàlla rek laa gëm, te it moom lay jébbal sama jëmm, doon ab jaamam, waaye nag di liggéeyal yonent bi salaam. Su bokk na ci li gën a jëmmal tawxiidam, li muy fonk fonk yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mësta jël cërub Yàlla jox, mësta jël cërub Yàlla jox. Abdullahi wa xadimu rasuli lay wax, Abdullahi wa xadimu rasuli ci mbindam yépp. Te nu ne tagge na yonent bi, waaye loo xam ne Yàllaa ko moom mu jox ko yonent bi musu cee bokk. Loolu nag lu ñu war a roy ci moom la. Jaam moom Yàllaa ko am, jaam Yàllaa ko am. Ba tax ba tur wi ko gënaloon ci ab tuddam mooy al Abdu al xadim, Abdullahi wa xadimu rasuli. Looloo ko gënaloon. Kon loolu it war nañ ko roy ci ñoom. Lu ñu xër xër, bu ñu xër xër ginnaaw moom, luñ xër ci moom wala ci njabootam, xëroon na ci yonent bi lu gën raw lool, te taxut mu mas koo jox cërub Yàlla. Loolu bind bu ñu war a jàng war ko jële ci moom. Waxoon na ne shahidtu anna Allaha rabbun wahidun wa li janabi laa yamilu jaahidu. Xam bu njëkk mooy seere naa man ne Yàlla rek ay buur, ku moom yilife sañ a jaarale nit ñi fu ko neex, kenn rek la muy sunu borom. Waxoon na it ne zulliya lil fardi alladi lam yalidi wa laysa mawludan ataaba xaladi. Sama woyof, sama mokk, sama toroxlu ci kanam ki nga xam ne amul doom te kenn juru ko, lu ma am loola ma ko may, moo ne moo teeyal sama xol, tàbbal ci mbégte. Kon tawxiid la wax ne moo ko may lim am ci tawxiid la ko jële. Waaye loolu it la jàngaloon nit ñi, ni mu ko gëmee woon di ko dund, woote bu mu mas a woote tàbbal na ci loolu. Fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa miriya. Noonu na njaboot gi dem leen ngeen jiitali pas-pas, li ngeen di gëstu ji di ko wuti na ci pas-pas jiitu. Waaye nag pas-pas bu tegu ci sunna, bu mu doon ay nar, bu mu doon ay werante, pas-pas bu leer. Loolu nag dana leer ci kanam. Am na ñu koy jël di ko firee neneen, di wax ne sëriñ bi ci njëlbeenam aqida bi mu yoroon ci mujj gi da ko bàyyi. Am na ñoo xam ne bayit yi bokk na ci yi ñuy joxe misaal: fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mariya. Bu may leeral pas-pas bi mu yore woon, dinaa wax sama gis-gis ci loolu. Waxoon na ne laa tutrukil aqaida sunniya, yow taalibe bi bul bàyyi mukk pas-pas yi nga xam ne pas-pas yi sunna la. Wala zimil xayaa ibadat al mardiya, waaye foo toll na nga takkoog jaamu Yàlla, jaamu goo xam ne Yàlla da koy gërëm. Kon moom ci mbindam ak bay di ma waxoon jël benn gi ne noonu na awalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at-tawxidi. Taalibe bu ne la njëkk ci lu ko war mooy wut yóbbal ci tawxid qabla ishtigaalihi bil infiraadi bi dhikri waxdahu bil jihaadi. Bala moo defi leneen di beru ji di jaamu Yàlla wala muy jihaad rek bakkanam wala leneen, na jàng, nañ ko yar ci tawxid ba bokkaale génn ci ab xolam, mu door a def li muy defe. Muntahijan madhab ahli sunna maa al jamaati wa tilka al junna. Loolu la dénkaane woon. Waxoon na it ne ida ibtada al muridu bi tawxidi wal fiqhi wa tasawufi al mujidi muntahijan madhab ahli sunna maa al jamaati naja min fitna. Soobu yoonu tawxid mucc ci fitna yi. Waxoon na ne wal xaqu batul abdi bi tawxid, lay dëgg tey dëgg daal mooy nit ñi nañ jiital tawxid wal fiqhi an tasawufin mujidi. Jàng fiq xam nañu jaamu Yàlla, ñëw nag ci tasawuf mii tax jaamu rafet, jaamu sell.
من السقم.
Mbokk mi nee na am na nit ñoo xam ne dañuy wax ne sëriñ bi du nit wala ci yonent yi la bokk. Am ñoo xam ne nee na dañuy topp sëriñ bi ba noppi wuuteeg sharia. Mu ne ndax kii wax loolu dañ ko jàppe ku wéetal Yàlla. Sëriñ bi du nit moom ku xamul rek ko koy wax. Du ndamit ci sëriñ bi mu ñàkk doon nit. Xam nga liy ndam mooy ngay nit ku mën lu nit ñi mënul, liggéeyal Yàlla bu àgg foo xam ne nit ñi mënuñu fa àgg, loolu mooy ndam. Bis boo génnee cadre nit yi des lu àttati ci nit ñi. Sëriñ Tuubaa nit la ku jàmbaare ci wàll Yàlla ba raw nit, waaye nit la. Ndax nag nee na ñi nga xam ne dañuy topp sëriñ bàyyi sharia, loolu xaw ma ko. Topp sëriñ bàyyi sharia xaw ma ko. Sëriñ bi sharia la, saa bu bàyyee sharia bàyyi nga sëñ bi. Gis nga bayitu kullu muridin bi yaluusu yasaadu, bayitu mat a jàpp la mbokk yi. Wéeru mooy lan? Lépp lu wéeru fu mu jëm nga jëm fa, fu mu jëm nga jëm fa. Sëriñ bi nag ci mbaax ak sharia la jëm, kon ku wéeru ci moom da ngay jëm fi mu jëm. Waaye day mel na ñun dañuy jël baat yi duñ ko jox maanaa yi mu yor dëgg-dëgg. Loolu jàpp naa ne jar na bàyyi xel. Kon ku topp sëriñ bi topp ndigalam, ndigali sëriñ bi nag mooy dem leen jaamu ji Yàlla. Rajaau taatin bila rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati. Loolu la sëriñ jàngale woon. Ki wax ne diw Yàlla la, ndax wax juñ jàpp la, diw Yàlla la, ñi koy wax sax gëmuñ ko, ñi koy wax laa wax gëmuñ ko. Bis boo leen ñoq-ñoqaloon ñu dellu ci Yàlla. Kon loolu xëy na ay waxee lañ jubluwaaye ci dëgg-dëgg moom kenn kuy wax loolu gëm ko amul. Kenn kuy wax ne diw Yàlla la di ànd ak ndox si te gëm ko amul. Nit nag buy wax lu mu gëmul jooju wax amul solo.
Yàlla moo ma tere ba mënumaa jeng jëm ci lu bokkut ak li ñu tànn. Nahaaniya xubbullahi ni'mal muhayminu anil mayli am maxtira. Mënumaa jeng jëm ci li ñu tànn, ndax lan? Ndax bëgg Yàlla moo ma ko tere. Loolu day jëmmal di leeral ne Yàlla ku ko bëgg tam dëggu da nga ko topp. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ku bëgg Yàlla bëggal guy dëgg dana feeñ ci say jëf, dana feeñ ci say jëflante. Moo tax mu ne man li ñu tànn nag lu ne mooy la ci gën. Li ñu tànn ci pas-pas, li ñu tànn ci ay wax, li ñu tànn ci ay jëf. Am na ci ay barab yoo xam ne wax na le dénk naa leen ngeen taqoog li ñu leen tànnal ci ay wax ak ci ay jëf ak pas-pas. Mu ne moom loolu mënu koo génn, mënta jëm feneen. Ndax lan? Ndax bëgg gi mu bëgg Yàlla moo dox digganteem ak loolu. Te loolu nag mooy dëgg gi nga xam ne moom lañ war a topp, ndax moo gën a ci ñu di ko topp, moo gën a jaadu ci ñu di ko topp. Kon ci bayit bu njëkk bi sëriñ baa ngi ñuy wax nañu sunu warteef ñun jullit moom nañ bëgg Yàlla sunu borom, waaye mbëggeel googu na am firnde ci Yàlla. Soo ko bëggee, lépp lu Yàlla bëgg da nga ko bëgg, lu Yàlla bañ nga bañ. Moom nag ak bëggam Yàlla moo ko jural waxut ab safaan, waaye luñ tànnut, maanaam lu gënul ci boppam du ci jëm. Nahaaniya xubbullahi am maxti anil mayli am maxtira, jéng jëm ci lu bokkut ak li ñu tànn. Ndax mbir dana baax sax waaye fekk tànnuñ ko, am na lu ko gën. Yàlla li muy tànnal ak yonentam, yonent islam tànnal ko aw xeetam, mooy la gën ci yëpp, ci pas-pas, ci jikko, ci ay jëf. Sëriñ bi nee na du jéng mukk, jéng mukk jëm feneen. Ndax lan? Ndax bëgg gi mu bëgg Yàlla moo tax mënut def loolu. Loolu kon ab bind ngi ci loo bëgg, bu mbëggee gi doonee dëgg dana feeñ ci say jëf, dana feeñ ci say melo, dana feeñ ci say jëflante. Mu tekkee ne loo xam ne day dëgër ba tey wax jooju, lépp loo xam ne bëgg Yàlla daa safaanoog bëgg Yàlla sori naa ko. Ci la wax ne nabastu laxaa, nabastu laxaa abdan li mawlaay waxdahu xadiman liman an darkihi kallatal sunu. Sànni naa laxaa. Laxaa mooy lépp lu amul njariñ, lépp lu amul njariñ, donte du lu bon waaye amul njariñ. Lépp loo xam ne amulul njariñ ab jaam fii ci àdduna ba àllaaxira, laxaa la. Sëriñ bi nee na sànni naa lépp, des nag di abd, des di abd. Abdu nag aw melo la woo xam ne mën naa bàyyi ko ci ñetti baat. Dina bàyyi ko ci ibaada, di bàyyi ko ci ubudiya, di bàyyi ko ci ubuda.
Ñetti baat yooyu li ñuy jege jege bokkuñ li ñuy tekki ci maanaa dëgg-dëgg. Abdul ibada mooy koo xam ne mi ngi jaamu Yàlla ci ay cëram, mi ngi def ndigal Yàlla yi, bàyyi na tereem yi, waaye foofu la yem. Abdul ubudiyya nag mooy kiy jaamu Yàlla ci xolam, ragal, yaakaar, wakiirlu, doyloo, wóolu, Yàlla rek la koy def. Loolu mooy Abdul ubudiyya. Abdul ubuda nag moo gën a kawe loolu, mooy sa ruux jokkaloog sa borom ba dootoo gis lul Yàlla. Sëriñ bi nag bu ne Abdu, nañ jàpp ne ñetti maana yëpp yëpp mu ngi ci biir. Abdu la min al ibada, ndax li Yàlla digle lépp ma ngi koy def, mësta jege lu Yàlla tere. Abdul ubudiyya la, ndax li Yàlla santaane ci mu jaamu boromam subhanahu wa taala ci yaakaar ak doylu nga xam ne moo tudd at tawxidul irfani yi, muy tasawuf, mi ngi koy dund ci nam gën a mate. Waaye li ci des nag gën a kawee te mooy ruux gu jokkaloog borom bi subhanahu wa taala, mooy Abdul ubuda. Ñetti baat, ñetti maana yooyu bu sëriñ bi ne Abdullah, nañ xam ne ci la dugg. Al Abdul xadim ji muy wax ëmb na ñetti maana yooyu yëpp. Di jaam boo xam ne nee na sama borom rek rek laay jaamu, ndax lu ñu jaamu lu dul Yàlla taaxut la, lépp lu ñu jaamu te du Yàlla taaxut la. Te mbooleem yonent fu ma sa ñëw, Yàlla da ko yónni woon ne ko jaamu leen Yàlla te moytu taaxut, mooy lul Yàlla. Wala xad ba'athna fi kulli ummatin rasula, ndigal li moo doon an ubudullaha wajtanibu taaxut, jaamu leen Yàlla te moytu jaamu lu dul Yàlla. Donte nag mbooleem ku Yàlla mës a yónni ngay woote, suñu borom dogaluti kenn du ci am 100%. Faw am ñu am tawféex jëndiku, am ñu Yàlla namm ci ñoom leneen, wal iyaasu billah. Fa minhum man hadallah wa minhum man xaqat alayhi dalala. Loolu mooy coobare suñu borom. Kon Yàlla na Yàlla boole ci ñi tawféexal saa su ne. Mu ne may jaamu Yàlla képp nag waxdahu, ndax saa boo jaamu Yàlla jaamu leneen, loolu bokkaale la. Te inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirin. Moo tax sëriñ bi Yàlla képp lay jaamu, Yàlla lay jaamu te moom képp lay jaamu. Waaye nag jaamu Yàlla gi it mi ngi koy jaare fi ñu ko war a jaare, mooy ci yonent Yàlla alayhi salaam. Ndax ku jaamu Yàlla te tegoo ko ci sunna, toppkatu bidaa nga, te topp bidaa nag amul njëriñ, ndax bidaa kullu bidaatin dalaala. Moo tax mu ne xadiman, ma des nag di xadim, di ku mën a liggéey, di ku bari lu muy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, liggéeyal ko ci diine ji, liggéeyal ko ci sunnaam si, liggéeyal ko ci njabootam gi, liggéeyal ko ci àdduna, ba bu ëllëgee ñoo xam ne moo doon sagu bindéef yi. Xadiman liman an darkihi kallatal sunu, maa ngi liggéeyal ki nga xam ne maa ngi nii di waxtaan ci moom, maa ngi nii di wane ay ngëneel ak mbaaxam, waaye na ngeen xam ne amul kenn kenn ku mën a wax ci moom ba wax li ne ci moom lépp. Ñëpp ñëpp lott nañ ci jot dëgg-dëgg maqaamaam, ndax Yàlla mi ko bind rek ko xam. Ku ne nag fa sax xam-xam ci moom toll, fa sab cër ci moom toll, foofa ngay waxe, waaye kenn ak kenn jotu ko.